Asalaamaaleykum, man la Mama Africa fii ci Bergamo, Italie. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla wala jéggal. Mbokk yi, tey dañu dellu si waat rek, tey indil leen tey loo xamante ne vraiment dañ ci am contentement. Suñu bagage yi, gis ngeen, macha Allah. Lii mooy madd bi, madd yaa ngi nii, gis ngeen madd bi nii lay mel. Dañ koy def jus, dañ koy def confiture, bu la neexee mu am piquante kaani, bu la neexee mu am salé ak sucre. Lii nag tol la, ku nekk xam na ko, tol bee nekk ni ma. Mbokk yi, ma ñëw woon leen après bi ñu koy def. Kii gerte bu tooy la, mbokk yi. Bu ñëwee da ngay toqal sa bicarbonate, raxas ko ba mu set ak sa eau de javel, raxas ko, toqal ko benn goutte rek, raxas ko ba nga xam ne désinfecté nga ko ba mu baax, daal di koy ñëw nag. Léegi dama koy naan yóot fii, daal di koy sotti ci sama plateau pour saaf ko. Ok, voilà. Léegi nag mbokk yi, damay ñëwaat fii rek ba tey rek, madd la ñuy am fii. Suñu madd yaa ngi nii, waaye man dama ko xaaj, jëlaat, gis ngeen, jël samay doom, baxal ko ba mu ñor. Léegi bi ma ko baxalee ba mu ñor, amul dara, dama ko baxal def ko, gis ngeen, ma def ko benn pat, gis ngeen pat bi, gis ngeen, togg nañ ko, togg bii dañ ko togg. Léegi mbokk yi, damay jël benn kuddu sucre, waaw, daal di ko ciy def. Ma defaat benn kuddu sucre, daal di ko ciy def. Mbokk yi, lii salé la, xorom, dama ko ciy def tuuti rek, tuuti rek, gis ngeen, mooy génn goût bi. Waaw, ñu def ko nag suñu confiture. Mbokk yi, bu ñu defaree nii suñu def ci suñu sucre, gis ngeen, macha Allah. Waaw, def suñu, gis ngeen, defar nii suñu màdd bi nii. Waaw, da ngay dindi der bi yëpp, togg ko ba mu ñor, def ko nag, gis nga, sa pat. Ok, ah mbokk yi, ñu ñëwaat ci biir, gis ngeen, macha Allah. Léegi gerte bi, mbokk yi, gis ngeen, dama ko baxal, dama ko baxal bii, xorom rek lay am boo koy baxal. Waaw, kilifa gi moom bu ñu baxal bi la bëgg, macha Allah. Mbokk yi, ñu ñëw fii nag, gis ngeen lii ndiir la, ñépp a ko xam, fruit bu neex la, macha Allah. Xooj ko, tàngal, nuggal sa ndox rek, xooj ko ci taf taf rek, mu daal di nooy nepp. Waaw, boo toogee rek di doxal, di waxtaan ak moom. Waaw mbokk yi, ñu ñëw nag ci madd bi. Madd yi, gis ngeen, damay ñëw rek pour wan leen. Ñi xam, ñi kiiwul comprendre, madd nii lay mel, gis ngeen, mi ngi nii, macha Allah. Lii nag dama koy def confit, mu am xorom, kaani, piquante, macha Allah, ak salé, gis ngeen, macha Allah. Waaw kay, nii daal la ñuy def, gis ngeen, macha Allah. Waaw kay, léegi nag ñu ñëw jublu nag ci tol bi tam. Gis ngeen tol bi, gis ngeen boo ko tojee. Léegi fii laa koy def, gis ngeen, danga koy dindi doom yi, nga jëlaat beneen. Gis ngeen, moom it danga koy def, bu la neexee nga def ko sa madd, sa jus, bu la neexee aussi nga def ko sa confit. Waaw, yaa xam rek bu la ci neex. Mbokk yi, ñu jublu fii tamit, gis ngeen suñu mboq yaa ngi nii, macha Allah. Ah waaw, waaye ñii lu ñu namm, mboq yaa ngi nii. Damay ñëw léegi nag, ah, daal di koy lakk ba mu baax, yooyu na ma gën a xam. Kon à tout à l'heure. Yëf yaa ngi nii, yëf yaa ngi nii, table bi namul dara, table bi namul dara. Tey daal à la sénégalais, à la sénégalais. Waaw mbokk yi, gis ngeen, mboq yi, gis ngeen yi, gis ngeen yi ni ma koy baxale. Boo koy baxal xorom rek lay am, gis ngeen. Yii moom mën nga ko lekk nii, gis ngeen, daanaka ñor na, bokkul ak yee may lakk nag, gis ngeen, ñor na boo kii rek, macha Allah, lépp ci biir. Waaw, defar mbokk yi, ñoo ngi nii, gis ngeen, ñoo ngi nii, macha Allah, macha Allah, gis ngeen. Waaw kay, ma ne ko gis ngeen de. Waaw, ñu ngi nii di saf gerte gi, mboq maa ngi nii. Waaw kay, léegi nag damay ñëw fii. Waaw, tool bee nekk nii, gis ngeen tool bi, dama ko baxal ba mu baax. Léegi nag dama koy sotti ndànk, gis ngeen, bismillah, gis ngeen, voilà. Léegi nag moom lay defar nii sama jus, gis ngeen, mais naturel rek, gis ngeen. Ok, noonu da lay jus wu tool daal laa koy def. Ok, gis ngeen mbokk yi, ah, gis ngeen tool bi. Waaw kay, ñëwaat sot ci ndànk ndox mi ma baxal nag. Waaw kay, Mbokk yi, du yomb, du yomb de. Ok. Ba pare jël sama pochoir bi wow, daal di koy segg ba mu set, daal di koy sucre rek, def sama sucre vanille, sama sucre, tëmbal sama glace. Sénégal jëm ca kanam, du am benn ingrédient, non, simple rek. Ñun daal na simple boo borom kër gi daal, kilifa gi loolu la bëgg lépp. Waaw kay, suñu gerte ngi nii, saaf naa ko ba mu baax, gis ngeen, macha Allah. Léegi suñu mboq yaa ngi nii, lakk naa ko ba pare. Mboq yi gis ngeen, gis ngeen mboq yi ñu ngi nii, gis ngeen, gis ngeen mboq yaa ngi nii. Waaw, léegi nag ñu ñëw fii nag ci madd bi. Madd bii ngeen gis, mbokk yi, mooy deuxième bi nga xam ne moom doom yi ma doon dagg. Waaw, dama ko def nag bii mu am mu nekk confit bii kaani lay am, mbokk yi. Mbokk yi, kaani gi lay am, gis ngeen. Léegi damay def tuuti kaani, voilà mbokk yi. Léegi nag ma ñëwaat fii daal fi sànni tamit tuuti xorom, gis ngeen, macha Allah. Voilà, léegi nag confit, gis ngeen, bii mooy confit bi am madd bi nga xam ne confit laa ko def, kaani rek lay am ak xorom. Waaw kay, dañ koy bati ba mu nooy nag ba pare. Waaw kay, yii nag moom moo am suukar ak xorom amul bii. Léegi nag suñu mboq yaa ngi nii, ah, suñu gerte ngi nii. Waaw, ma ñëw nag, gis ngeen suñu jus baa ngi nii tamit. Waaw, jus wu tol baa ngi nii, mbokk yi, loo leen namm. Waaw kay, ñu ñëw nag defar suñu. Maaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, pare nañu ci suñu njogonal, suñu merenda, suñu takkusaan, macha Allah. Ah, ñu ngi nii, ah, pare nañu nag. Xeetu baax baax yi nga xam ne bu nawet jotee léppay ñor, macha Allah. Mboq gaa ngi nii, lakk nañ ko. Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi nii daal di saaf suñu gerte ba mu baax, lii ñu baxal ko, xanaa waxutu leen dara. Mbokk yi, ñu ñëw, ndiir jaa ngi nii, danga koy raxas ba mu set, yàq ko, dindi yi ci biir yépp. Waaw, daal di koy defar ba mu baax. Waaw mbokk yi, gis ngeen sama jus mi ngi nii, tol bi nii laa ko def rek. Ah, daal di koy def sama sucre vanille, sama sucre, pare ci. Mbokk yi daal mu ngi nii, ma pare rek dugal ko ndànk ci frigo mu sedd rek, may naan, ñuy naan, ñuy naan, dama juum de, ñuy naan. Mbokk yi, lay suñu madd bi la, gis ngeen madd bi moo am kaani piquante bi ak salé bi, xorom rek laa ci def. Waaw, dama ko njambaan noonu rek. Nee naa leen dañu nekk ci nawet, foog ñuy lekk yu saf yi. Waaw, ak mbas mii daal di ñaan yal na ko fi Yàlla génn rek ci àdduna bi. Mbokk yi daal, bu ñu toogee rek di foo ak lii rek, waaw, ku nekk xam nga rek. Ndiir ñi moom dañ koy dompat rek di kaf ak moom. Mbokk yi nag, ñu ñëw nag ci màdd bii nga xamante ne moom xorom rek la am ak sucre. Nga def ko rek sa pot yu baax. Bu ñu paree rek ma jël samay pot rek daal di ko ciy def rek, bàyyil ko foofu xale yi. Waaw, léeg-léeg ñu wàcc rek, xam nga, añ ba suur, ñu njogonaloo rek di teg ko ci table bi, bu ñuy def seen leçon yi rek di ko macc ndànk-ndànk. Yéen a ma gën a xam. Mbokk yi daal, teraanga jaa ngi nii, teraanga àdduna. Waaw, kii Sénégal la. Waaw kay, baneen yoon ñu indi leen leneen ak leneen. Màdd yaa ngi nii, yii am seen kaani, yii am seeni sucre. Ah, gerte bu tooy baa ngi nii, ñu saaf ko ba mu baax, gis ngeen, macha Allah. Bii ñu baxal ko. Mbokk yi, gis ngeen sëñ bi daal, bëgguma mu namm dara. Camara yi la, Camara Jakkite, yal na jàmmam yàgg, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Ah, lépp moom la, macha Allah. Gis ngeen, ah, gis ngeen, booy tegal sa alaaji da ngay xool palaat yi nga gën a bëgg, fonk ko, di ko tegal lu rafet. Waaw kay, macha Allah, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. May naa ko ñëpp, adduna bi ñëpp. Mbokk yi, ñoo ngi nii ci suñu xeetu baax baax yi. Tey fii la ñu génne, ñëw indil leen nag. Mboq yi lakk nañ ko. Li taxoon nag ma doon ko baxal, dama bëgg ndax booy toggal mag toujours, li may faral di wax rek, na nooy nepp. Mboq yi dama koy muusal ba pare, baxal ko ba mu baax. Léegi nag ma pare ma lakk ko. Waaw, gis ngeen, dama ko baxal. Yooyu ma doon baxal moo nekk nii, mbokk yi. Waaw, yooyu ma doon baxal moo nekk nii, parce que dama bëgg rek toujours muy nooy. Waaw, ndax boo yoree mag danga koy sóoraale. Waaw kay, waaye lekk ba mu yàgg mu ànd ak bëñ ba mën na ñàkk. Góor dañ koy toppatoo, jëkk sang dañ koy toppatoo. Yal na jàmmam yàgg. Mbokk yi, gis ngeen gerte gi tamit, gis ngeen nepp bii, gis ngeen, baxalal ko ko, sànni ci tuuti xorom ba mu nooy nepp.
Gis ngeen tamit de, macha Allah, ndiir jaa ngi nii, njambaan jaa ngi nii. Ah, jaa di jël sama màdd rek defal ko. Bii moom dafa am kaani ak xorom, macha Allah. Xale yi la de. Bii tamit daal di def nii sama suukar ak sama xorom, macha Allah. Si waaye mbokk yi def léegi nag suñu tool bi laa jël nii def sama jus rek. Waaw, bu sëñ bi naanee ba mu yàgg, ma tëmbalal ko glace rek, ñëw mu foog moom rek, glace gi foog moom rek, mu daal di jàllaleel ay kiiwam jogoon na la mu xeetu baax baax yi. Maa ngi koy may ñépp. Waaw kay, nekk leen ci jàmm. Waaw kay,